Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokku ahlul xadis, maa ngi leen di ziyaara bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di leen ñaan bu fekkee nekku leen ci programme, ngeen may ma quelques minutes, incha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. فأنا أسألك يا الله الآن أن تدفع عني كيد الحاسدين وظلم الظالمين وشر المعاندين، واحمني تحت سرادقات عزك يا أكرم الأكرمين، وباعد بيني وبين أعدائي كما باعدت بين المشرق والمغرب، واخطف أبصارهم عني بنور قدسك، واضرب رقابهم بجلال مجدك، واقطع أعناقهم بسطوات قهرك، وأهلكهم ودمرهم تدميرا كما دفعت كيد الحساد عن أنبيائك، وضربت رقاب الجبابرة لأسفيائك، وخطفت أبصار الأعداء عن أوليائك، وقطعت أعناق الأكاسرة لأتقيائك، وأهلكت الفراعنة ودمرت الدجاجلة لقواسك المقربين وعبادك الصالحين. يا غياث المستغيثين أغثني. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki ahlul hadis, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di nuyu képp ku ma nar a déglu ji wala di nuyu àdduna bi yépp fii ba bufta bi di wal. Di ñëw tey pour leeral ay wax yoo xamante ne ni dama ne woon duma ci wax wala duma ci waxagum léegi, waaye léeg-léeg nit ki da ngay nekk muttar, maanaam dañ lay obligé ci nga wax. Ci audio yi ma teg sama loxo wala bind mi ma teg sama loxo, audio yi ko jiit, audio yi ko topp, mbir la moo xamante ne ni comme li Yàlla di wax ci Alquran: inna haza la makrun makartumuhu fil madinati li tuxriju minha ahlaha fa sawfa taalamun. Ab pexe la goo xamante ne ni ñiy tuddee seen bopp salafiya wala ñiy tuddee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa, ñoom ñoo dajaloo ci seeni ruq pexe ko. Pexe bi nag dara taxul ñi def ko lu dul mbañeel, fiirange, nooneel ak xol bu ñuul boo xamante ne ni ñu ngi ko yor pour tasaare ko ci biir nit ñi. Ngir lan? Sonal gi nga xamante ne ni Yàlla def na ma sonal leen ko ci maydaanu xam-xam, ba tax na seen daawa ak seeni stratégie yaat yi ñu doon teg ci réseaux sociaux yi pour fëkk doomi jullit ñi jëmee leen safara, ma leeral ci lu bëree bëree bëri ba kenn warootu ci ñoom. Bu leen nit ñi déggee dañ leen di reetaan léegi. Duma wax ne man la, waaye bokk naa ci ñi nga xamante ne Yàlla ci ñoom la jaaree pour matal mission boobu, parce que bu taxutoon nag loolu, konoon ba léegi ñu ngi këf ay nit. Loolu nag man xat man xamoon naa ne ba ma ciy dugg duñ ma ko mës a jéggal, parce que dafa mel ni ku yend ku fanaanee yalwaan, yendoo yalwaan, nga toog ba timis jot muy xalaata reeree lam yalwaan, nga ñëw këpp ko, kooku du la ko jéggal ba ilaa yawmi din. Waaye nag liñ leen di wax rek mooy: wa radda allahu allazina kafaru bi gayzihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminuna alqital wa kana allahu qawiyan aziza. Awalan di wax ne déglu naa li ñu wax ñoom, déglu naa aussi mbokk sufiyanke ñu ci bëri li ñu wax, waaye di fàttali mbokki àdduna bi kene audio yi ëpp na at, du ma wax mat na at, waaye ëpp na at, ëpp na at. Depuis jamono majalis la woon, depuis jamono majalis boobu affaire chia ak sunna ak chia ak sunna yi sax tàngugul woon comme ni mu tàngee jamono ji. Jamono jooju la audio yi amoon. Liñ ci jara leeral, première bi mooy bu fekkoon ne man la ma doon wax, te ñi nekkoon majalis ñu bari ñi ngi ci groupe yi léegi di ma dégg, ci sufiyanke yi comme ci salafiste yi, bu fekkee loolu ma doon wax jam ci yonentu alayhi salaatu wassalaam laa jublu woon, wal iyaazu billahi taala, bu fekkoon loolu laa ci jublu, konoon mbir la moo xamante ne kenn du ko fàtte ba ilaa yawmi din, te konoon danañ ma ko jàppal. Le fait que mu ñëw jàll ba nit ñi fàtte ne waxoon naa ko, mooy ne ñoom ñëpp jamono jooju ñu ko teewee woon te déglu woon audio yi xamoon nañ ne du ne jam ci yonentu bi laa waxoon. Maanaam dafa am lu ñu doon wax.
Ñu nekk di wax naan xéeféer yi dañuy saaga yonentu bi, chia dañuy saaga saxaaba yi, dañuy saaga yonentu bi, xawma lan, man damaa ñëw pour yàq diine l'islam. Ma ne leen lu ñaaw li xéeféer yi di jouer ci seen film yi ak di ko caricaturer yonentu bi, maanaam la waa Charlie Hebdo def ak la El Wardi bind ak la diw def, ma ne leen loolu ci téere jullit ñi la nekk, ci téere jullit ñi la nekk. Loolu laa doon wax. Ba pare ma commencé woon di ci joxe exemple, maanaam bi siixatil xikaaya laa ko defee, du wut woon ne dama ko wax en tant que ku ko gëm. Fiiraange ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ak fiir ci image yonentu bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma doon wane ne yooyu noonu yellut pour mu dugg ci téere jullit ñi. Waaye balaa ñuy commencé, ma commencé ci jéggalu mboolem jullit ñi, mboolem ku gëm Yàlla, mboolem kuy mutasawif, mboolem kuy salafi, mboolem kuy chrétien sax te bëgg yonentu alayhi salaatu wasalaam. Ci kàddu yooyu nga dégg nga xam ne dañ koo batru dugal ko mu nekk sama kàddu, maa ngi ciy tuub, maa ngi ciy jéggalu. Laa shakk ne wax yooyu noonu, laa shakk man sama gëm-gëm mooy képp ku ko wax te gëm ko ci xolam génn na ci lislaam sir fan automatiquement, génn na ci lislaam automatiquement. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, man ba ma koy wax gaw ma ko woon, dama ko doon wax di critiquer ña ko bind ne waruñ ko woon na bind, yellut ci janaabu yonentu bi ñuy bind loolu. Waaye maa ngi tuub ci Yàlla, ginnaaw ba ma tuubee ci Yàlla, di jéggalu képp ku dégg loolu fii ba ilaa yawmi diini. Maa ngi jéggalu janaabu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu xaqiqatul muhammadiya, xadaratul muhammadiya, xadaratul ahmadiya, xadaratul xilaafati. Maa ngi jéggalu mboolem jullit ñi nga xamante ne nii jullit amma lañ sax ci dégg googu ñi ko dégg, tuub naa ko. Waaye il faut ñi leeralal nit ñi lan moo taxoon ñi wax ko. Mooy léeg-léeg nit mën nga di wax, fugg jàpp la, fiir jàpp la, mer jàpp la, ba sa làmmeñ wax loo xamante ne nii boo paree yow ci sa bopp da nga koy rëccu. Parce que doomi aadama léeg-léeg ngay lekk sax di yëy dara yaay la sa làmmeñ bi te doo ko tey. Donc njuumte weesul kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man sama gëm-gëm mooy moom kenn rek moo weesu njuumte ci kaw ci àdduna bi, ci mbindeefu Yàlla yi, waaye ku dut moom da nga juum. Kon man juum naa ci dagg boobu ñu dagg sama audio yi dugal ko, ak ci mal compréhension boobu. Maa ngi ciy jéggalu ñëpp ñu ko gis ak ñu ko dégg ak ñu ko nar a dégg ji. Yàlla na ma ko Yàlla jéggal itam, jéggal ma ko ci sama bàmmeel, effacé ko ci samay jëf yu bon, ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla mooy sama seede que ne dama ko doon wax ngir fiir ci yonentu bi ak fiir ci image yu yonentu bi, que ne yu mel noonu yellut ñu di ko bàyyi ci téere lislaam yi ba chrétiens yi di ko gis di ko bind ci yonentu bi muy ñaawal image yonentu. Jullit ñi dañoo toll ci marxala bu danger ci jamono jii nii, dañoo toll ci à la croisée des chemins. Dañoo am ay noon yoo xam ne dañoo am doole ba pare jote ci suñuy téere, te suñuy téere yooyu dañ cee bind yoo xamante ne yellut, amul kenn ku ñu war a taqdis ku dul yonentu bi, ba nga xamante ne boo bindee sa téere dañ naan sa téere bi njuumte du ci nekk. Alquran kese moom moo amul njuumte. Beneen téere bu dul alquran am na loo xamante ne warees na ko ci xoolaat. Man lii mooy sama gëm-gëm, lii mooy sama taxawaay. Dinaa leen leeralal pourquoi ma wax ko. Li ma wax ci ñetti mbir yooyu noonu waa ji cité, gëwma ko sama xol, leeralal naa leen ko. Xikaaya la woon que ne yellut ci yonent bi, te ñoom ña bind loolu sax xanaa ñi ñaanal leen njéggalu Yàlla, waaye ku ko ci gëm ci ñoom génn na ci lislaam. Mbokk salafiste yi nag fi mu toll nii dañoo jël stratégie boo xamante ne comme tànc naa leen fépp fu nekk, tuumaal nañ ma lu nekk, gis ne jàllut, léegi nañ ne nañ damay saaga yonentu. Waaye mbokk yi, bu fekkee nit am na xel di xalaat, même bu fekkee ñoom salafiste yi amuñ xel, waaye yéen ñi am xel di xalaat, ndax man Baye Niass mi nga xamante ne bëgg yonentu bi alayhi salaatu wassalaam ak gëm yonentu bi alayhi salaatu wassalaam moo tax ma ne doom yi yonentu jur kenn gënut leen, Moo tax ma ne waajur yi mel ñu yonentu kenn gënut leen te ñu ngi aljanna. Chaque jour ma wax ko fi, ñëpp dégg nañ ma fi. Bu yàggul semaine yi ñu génn laa fi nekk di def ay débat xëccoo fii ci ne Seydina Abdullahi wayjuru yonentu moo gën Seydina Babacar, ñi naroon ma ci yóbbu safara ci loolu. Ndax lan? Man dama fiir ci Seydina Abdullahi, lépp lu taq yonentu dama cee fiir. Ma ne nag kon ku mel ni yonentu bi yaa gën ku dul moom. Ñu ne ma déedéet, faaw ma indi dalil ci wax ne diw moo gën diw, faaw ma indi dalil ci wax ne ku meññ yonentu am na ku gën, moo gën ñëpp. Lu nekk ñu yàq ma ko fi, mais ba léegi man loolu laa gëm, ku mel ni yonentu bi yaa gën ku dul yow. Ndax man mi nga xamante ne man loolu mooy sama position, ñëpp xamee ma ko, dina yell ci xelu nit ñi ñëw naan waaw dafa saaga yonentu, dafa bëgg a yàq lislaam, nangam nangam, moytu leen ko. Ndax loolu yell na? Ma yaakaar ne il n'y a même pas 2 mois, pas plus que 2 mois laa fi paree débat ci affaire Seydina Abu Talib, bàyyi taxu yonentu. Sama dalil bi gënoon na rëy bu ma ko doon défendre mooy ne dafa bëgg yonentu, dafa liggéeyal yonentu, dafa xidmaal yonentu, kenn waru kaa yóbbu safara. Ñoom ñi taxaw ci beneen côté bi di wax ne mu ngi safara, man ma taxaw di ko défendre. Ndax koo xamante ne man fiiraange boobu laa am ci yonentu, dana yell tey ñi ñëw ne man dama bañ yonentu, damay tuumaal yonentu, damay wax wax yu ñaaw ci yonentu. Ndax yell na? Ndax xel dina ko nangu? Waxuma la yonentu bi alayhi salaatu wassalaam, kooku dafa rëy. Man mënuma kaa tuddee turam sax Muhammad noonu, wax dëgg Yàlla di lekk ñoom noonu la ñuy wax, waaye man Seydina Rasulullahi, Seydina Mawlaana yonent bi rek laa yow. Waaye billahi wallahi tallahi, mbaam bi yonent bi daan war wala gëléem gi yonent bi daan war, tànk gëléem ga, tànk gëléem gi moo ma gën man. Bu ma ko gisoon dinaa ci sàkku barke. Tànk gëléemu yonentu moo ma gën man. Ndax ñun ñi nga xamante ne suñu sëriñ si ñoo ñu jàngal tabibi qaribun hal siqaamiya tasmau yuqaabilu nii yawmil muqaffal mushaffau. Ndax kooku noonu nga xamante ne moo daan wax ne bu gisoon suuf su yonentu bi daan dëgg tànkam dina ci ripp kanamam gi. Ndax kooku boo yaroo ci moom, nàmpee ci moom, dina mën a imaginer ñi ne da ngay wax yonentu bi lu ñaaw. Nañ delloo si xel yi, ñu bàyyi yenn caaxaan yi. Am na yoo xam ne nit ki dina ko def foog ne dafay yàq imaginer, fekk Yàllaay bëgg a jaaree ci moom pour am lu mu defar te du ko xam. Bu dee bëgg yonent la, ñun ñoo xam lan mooy bëgg yonent, ñun ñoo xam lan mooy ormal yonent. Alors première mbir mi may wax te di ci sant Yàlla mooy ne ñetti affaire yooyu ma wax joxe ko exemple, ñetti affaire yooyu amul ci benn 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 bu mbokk mi wax ne man maa ko fent min tilqaa'i nafsi sos ko, amul. Allahumma illa baatu fóon, baatu macc bi mu wax, te loolu njuumte la ci man, ma ciy jéggalu Yàlla di ci jéggalu ñëpp. Xëy na olof bi la moo leerul, xëy na itam sabqu lisaan la, maa ngi ciy tuub, fóon la. Waaye li ci des yëpp nee na am na, am na, am na, am na. Léegi man sama problème benn affaire la, yonentu bii nii Yàlla rek moo ko gën. Bu fekkee xadis yooyu am na, nettal yooyu am na te wérul, nañ ko génnee ci téere l'islam yi, génération yi di ñëw buñ ko gisati, parce que ala fokk buñ ko gisee ni ma koy naqarloo danañ ko naqarloo. Waaye am na ci biti ay xéeféer yoo xam ne ñoom buñ ko gisee dañ koy génnee wan ko àdduna bi ne nii la yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam menoon. Te bu boobaa ay taal drapeau ak ay taal ambassade du lijjanti problème bi. Comme ñi ngi def ay tahzibaat, di def ay muxtasaraat, di effacer ay mbir. Albani def na muxtasaru saxiixil Buxaari, ixtisaar na saxiixul Buxaari, ixtisaar nañ madaariju saalikin, ixtisaar nañ nu mu tuddati Zaadul Maad, ixtisaar nañ minhaaju sunna. Comme ñi ngi def ay muxtasaraat ak ay tahzibaat, nañu tahzib téere yooyu noonu ñu génnee ci xadis yooyu, parce que ci yonentu bi la gën a yell ñu effacé yu mel noonu. Ibnu Xajar al Asqalaani al Xaafiz ci tahzibu tahzib, ci tarjama Walid Ibnu Uqba Ibnu Abi Muaytin, dafa indi tarjamaam ba pare mu ne Mizzi tudd na ci tarjamaam lu bëree bëri Mu ne wala taila min waraiha wala taila fi zikriha aw kama qaal. Maanaam lim tudd luy bëri loolu noonu yëpp amul njëriñ, dès lors que waa ji saxaaba la woon, nañ ko muur ñi jàll. Loolu mooy maanaam wax ji, maanaam Mizzi muubiqaat yim tudd ka Walid Ibnu Uqba defoon na ko, loolu jaruta tudd, comme saxaaba la nañ ko suturaal. Ibnu Hajar daal di effacé wax yooyu noonu jàll, indiwut ko. Léegi bu dee ci Walid Ibnu Uqba mi nga xamante ne alxuraan tuddee na ko faasiq, moom lañ mën a suturaal ñi def loolu, tahzib téere dindi xikaayaat yooyu, naka ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax duñ ñu dimbale bu fekkee xadis yooyu daif lañ, ñi dindil ñu ko ci téere yi, nañ ko dindi, nañ ñu dimbale rek ñi dindi ko, point à la ligne. Et bu fekkee dindiwuñ ko, ñi continuer di ko móol ba am ñoo xamante ne dañ naan wér na, kon problème bi ci ñoom lay aju. Dinaa leen dugalal photo bi léegi ci indi wax ji ak fañ waxee ne wér na. Di lekk am na ay boroom xam-xam yu ko dàq tawaan, loolu ku am xel boo ko déggee da nga koy dàq. Waaye zallatu qadam jàpp na ñenn ñi bañ wax ne wér na. Est-ce que loolu mënees na kaa wéral ci yonentu, warees na kaa wéral ci yonentu? Man lii laa doon wax, fii laa doon waxee. Xadis baa ngi nii ci Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid bu alxaafizul Haysami rahimahullah. Xadis bi moom mooy numéro 1508, 15108. Mu ne jëlee nañ ci Seydina Abdullahi Ibnu Abbas, mu ne gis nañ yonentu bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xaafizul Haysami rahimahullah wàcc ci suuf mu ne rawaahu Tabaraani wa isnaaduhu xasanun. Ñëpp xam nañ xadis boo xam ne isnaaduhu xasanun nuñ koy tuddee. Léegi lillahi wa rasuli, lillahi wa rasuli, yéen mbokk yi, xadis bi lan lay jàngal nit ñi ci seen diine? Lu tax ñi war kaa bàyyi ci lislaam muy continuer ñi di ko móol, di ko jaay, di ko dugal ci bibliothèque yi? Lu tax? Lu tax? Nañ ñu dimbale ñu supprimer ñu xadis yi. Sagam léegi am na ñoo xam ne bu ñu jaayee sàngara sax ñi taflin seen tur ne fulaan, bu yonentu laanoo nit ñi ne laana fulaan, bu yonentu waxee nit nangam ñi ne fulaan. Léegi naka ci yonentu bi alayhi salaatu wassalaam, lu tax ñuy bàyyi yu mel nii ci moom? Léegi wax jii nii ci xadis bi, imaginel benn orientaliste gis ko, jël ko joué ko film ak scénario, ñi génnee film bi mu tasaaroo. Kan moo am toor? Ndax orientaliste bi moo am toor? Man fii laa doon waxee, nañu dimbale ñu dindil ñu ko ci suñu téere yi. Bu fekkee wér na, lu tax mu wér? Bu fekkee wérul, nañ ñu ko effacer. Lii laa doon wax. Bi ci topp mooy xadisu wala xikaaya bi ñu wax ne génn àdduna yonentu alayhi salaatu wassalaam. Comme ni ma leen ko waxee sànq, alhamdulilah, mbokk mi li ma wax yépp amul dara lum ci dàq, lépp nee na am na. Kon du dara lu ma sos ngir am dara lu ma denc sama xol, lu nekk ci téere yi laa gis nettali. Duma ci jaaraat comme dafa am ci maarad buñ nekk, waaye moom mbokk mi liir na xikaaya bi ci Mizaanul I'tidaal, ngeen dégg di lekk am na lu mu batru. Fam gisee xikaaya boobu, gisee na fa ñu wax ne Haarunu Rashid bi mu déggee wax ji oolu na waajooju noonu pour bëggoon ñu rey ko, ba am ñu ñëw layal ko, Haarunu Rashid bàyyi ko. Bu fekkoon wax ji lu rafet la, lu tax Haarunu Rashid doon bëgg a rey waajooju noonu? Fam gisee xikaaya boobu, gis na fa ñu wax ne yonentu alayhi salaatu wassalaam ba mu génnee àdduna altine dañ koo bàyyi ba àllarba wala guddi àllarba ñi doog koo denc, ak nangam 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 yi ci topp yépp ay wax yu ñaaw la, duma ci jaarati. Bu fekkoon wax ji lu rafet la, lan moo jar taawilaat yooyu noonu? Fam gisee wax ji, gis na fa ñu wax ne sallallahu alayhi wa sallam daan na soccu ngir gémmiñam di am xet gu neex, daan na laal parfum, daan na nangam. Lépp ay tawilaat la yu ñuy def pour bëgg a layal wax jële ne le. Bu fekkoon wax ji lu rafet la, lu indi taawilaat yooyu noonu yépp? Léegi wax yi amaluñu benn njëriñ ci suñu diine ji.
Ngir Yàlla nañu Saudiya dimbale wala daaru kutubil ilmiya wala yeneen maktabaat yi, bu ñuy tabuooti misaanul i'tidaal nañ ko effacé. Mu ngi ci tarjama Abdul Aziz, Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad. Nañ ñu dimbale ñi dindi wax yooyu noonu, ñi bàyyi tarjama waa ji kese ak shahada yi boroom xam-xam yi joxe ci moom, parce que lii problème lay indi ci l'islam. Léegi scénario boobu noonu bu ko yahud yi gisee jël ko joué ko film scénario taal ko ci àdduna bi, ay lakk ambassade la ñuy dem defi wala ay taal drapeau, loolu lijjantiwut problème bi. Man lii laa doon wax, maa gën a fiir ñëpp ci yonent bi, te bëgg yonent bi ak fiir ci yonent bi moo tax ma tënku ci tarixa tijaan ba léegi pour di mën a bëril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp mooy ñetteelu wax ji mu wax ne xadiisu Tirmizi la, mu ngi ci numéro 2732, mooy bi ñu waxee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa amoon gan, waa ji nekk naan namm gim namoon gan geeg yu kenn xamul. Jéem naa rafetal xikaaya bi que ne waaw yëreem ba mu tegoon ci kaw mbaggam yi la, boobu la doon xëcc watat xaw ma lan ak lan, ndax yàkkamti. Waaye xamul ne dafa gën a ñaawal mbir mi sax, daf ko gën a ñaawal. Awalan man dama fogoon ne waa ji dafay wax ne xadis bi wérut, parce que alhamdulillahi rabbil alamin Albani moom tadif na xadis bi. Dama foogoon ne moom dafay dem ci tadif boobu, waaye malheureusement dafa jaar ci jaaruwaayu imaamu Tirmisi nga xamante ne fakkastalu la. Imaamu Tirmisi rahimahullah dafa wax ne haza xadisun xasanun garibun la naarifuhu min xadisi Zuhri illa min haza al wajh. Lii la imaamu Tirmisi wax. Albani tadif na ko, waaye moom waa ji nee na xadis bu wér la, moom Ahmed Ibrahim. Li ñaaw ci xadis bi mooy, te li lay xamal ne taawilaat yooyu ñi ko bëgg a def du wut moom, saxaabi bi riwaaya xadis bi radiyallahu anha, saxaabi bi riwaaya xadis bi bim paree daf cee teg ne wallahi maa raaytuhu uryaanan qablahu wala baadahu, mësuma koo gis uryaanan lu jiitu loolu, te ginnaaw après loolu aussi gisaatuma ko uryaanan. Léegi bu fekkoon mbaggam yi kese la ak dënnam bi, loolu moom saxaabiya boobu noonu moom moo ñuy wax ne moom mu ngi daan sangoog yonentu bi janaba, kon kay mu ngi daan gis loolu ci moom saa yu nekk. Lu waral indi wax ji maa raaytu uryaanan qablahu wala baadahu moo lay xamal ne uryaanan bële lu ñaawa ñaaw la, luñ war a dindi ci téere yi. Nañ ñu dimbale ñu dindil ñu ko. Tabu bi ñëwaat nañu saxudee dimbale mu dindil ñu ko. Bu dee wér na nañ ñu wax num mën a wéree. Yahud yi joué filmu Innocence of Muslim, film boobu noonu xadis bii joué nañ ko ci seen scénario yi, xadis bi ak beneen xadis bu dut bi bii joué nañ ko ci. Lii naka la mën a wéree ci yonent bi? Léegi yow ki moom ki ko bind ak ni mu ko bindee ni yokku ci benn taaliq lu dul ne xadis bu wér la, ñi ngi koy taraddi ci moom. Ñëw nañ taawil taawil, waaye yow mi ñëw nettali ko ngir fiir gi nga fiir ci image yonentu, ñu ne la dangaa ñëw pour jam l'islam. Fa doy waar, il faut ñu xam fan lañ bëgg a dem. Man bu ma ci noppee nii tey, lii mën naa cee noppi, ñaata junne nit ñoo ko gis noppi ci, te léegi-léegi mën naa cee noppi, aw ma ci benn problème. Mais génération yii ñëw, seen xel yi la suñ xelu maam ya nangu woon ca daawa jéeg daawaatu jéeg ci ay taawilaat, ñoom il faut ñu def fii point d'interrogation. Léegi nag nañ ñu dimbale ñi dindil ñu ko ci téere balaa génération yooyu di ñëw ñi leen di fitnaal. Lii laa doon wax. Alors photo baa ngi noonu. Seetal sama der moo tax may dugal photo bi pour nit ñi gis ko, xam ne duwut sama, maanaam jugewut ci sama poos. D'ailleurs di leen fàttali ne bayaan bi tey maa ngi ko tuddee man maa wax wala boroom xam-xam yi ñoo wax, kan moo wax, noonu laa tuddee bayaan bi. Gis ngeen li ma tere en rouge, lii lan lay jàngal jullit bi ci fiq wala ci makaarimul axlaaq wala ci mbaax wala ci dara? Lu tax ñi war koo bàyyi ci téere yi banaan xadis bu xasan la? Lan moo tax? Man tamyiz bi ma ci mën a am ak yow tamyiz bi nga ci mën a am ak jullit bee tamyiz bi nga ci mën a am, fekkut ci orientaliste bi moom.
Fekkut ci jullit bi nga xamante ne dafa tuub bees. Fi mu toll nii ñu bëree bëree ngi génn ci l'islam à cause de wax yu mel nii. Ñu bëree bëri. Nigéria semaine passée jot naa fa ay information yu wér, ay nit ñu génn ci l'islam à cause de xadiisu inna abi wa abaka finnaar. Ñu ne ñoom yónnentu boo xam ne mënta muccal ay waajuram, mënuñ kaa topp pour mu muccal leen. Ñii lañ wax, looloo leen génne ci l'islam. Yal na leen Yàlla jubal. Xaaral, xaaral, xaaral ma tegal leen sax ñoom nu ñu koy waxee, ñoom ahlu sunnati wal jamaa, ngeen dégg bu baax a baax uslub bi ñuy jëfandikoo ci yonentu bi, ngeen xool kan moo bañ yonentu ak kan moo manqué respect yonentu. Nañ leen déglu première bi, Jaawara la ñuy déglu. Lii ahlu sunna Sénégal yi la.
Yonent alayhi salaam, nit ñi dañuy juumu diggante risaala bi ak juddoo yonent bi alayhi salaam. Yonent alayhi salaam ba mu juddoo ba 40 ans doonu woon dara, doonu woon dara, moom ak ñeneen ñooyam képp.
Dégg ngeen kàddu yi, ñoom moom la ñuy wax ci yonentu bi. Ñoom lii mooy seen gëm-gëm ci yonentu, wal iyaazu billahi taala. Kuy wax lu mel nii nag, faaw nga mën a bind bind yu ñaaw yu mel nii ci téere yi ba pare ne nañ ko nëpp nëppal. Léegi ku wax bind yooyu nga ñëw ne dafa saaga yonentu, waaye yow mi ñemee wax ne yonentu bi ba mu juddoo ba 40 ans nangam, yow saaga woo yonentu yow. Nañu dégluwaat seen benn sëriñ boo xamante ne nii mu ngi ci Saudiya, génn na àdduna. Nañ ko déglu.
هو أن لدينا ناس يقولون إن عبد الله أبا محمد صلى الله عليه وسلم هو للنار، وناس يقولون لا، بل هو للجنة لأنه أبو نبي. أفيدونا جزاكم الله خيرا، وهل عليه إثم في هذا السؤال؟ وإذا كان عليه إثم فهل له كفارة؟ أفيدونا جزاكم الله خير ودمتم.
إن أبا النبي صلى الله عليه وسلم مات على الكفر وهو في النار، كما ثبت في الصحيح أن رجلا جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا رسول الله، أين أبي؟ قال: أبوك في النار. فلما انصرف دعاه النبي عليه الصلاة والسلام فقال له أبي وأبوك في النار. وهذا نص في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعلى هذا فيكون أبو النبي صلى الله عليه وسلم كغيره من الكفار يكون في النار.
Waaw, ki ngeen déglu nii léegi, wal iyaazu billahi taala, moom mooy ki ñuy wax Ibnu Usaymin. Ibnu Usaymin lañ doon laaj fatwa. Gis ngeen nim ñemee tàllal làmmeñam ci wayjuru yonentu alayhi salaatu wassalaam. Kaana nangam wa huwa fii nangam, moom loolu yépp moom du wut saaga yonentu. Ñoom ñiy wax ne buñ ko waxoon ci sëriñu Sénégal, léegi yow jëlal Ibnu Taymiya rek nga wax ne Ibnu Taymiya kaana nangam wa huwa fii nangam, nga xool ba xam. Waaye lan moo tax ñi mën kaa wax ci yonentu bi? Boo waxee ñe ne la Muslim moo ko riwaaye ci saxiixam, mais wax yu ñaaw yi aussi Tirmizi moo ko riwaaye ci sunanam. Lu tax ñi bàyyi fii yépp, nañ effacé bi effacé bale? Waaye xam ngeen ñoom fu mu leen arrangé dañ naan nañ jàng nas bi à la lettre. Gis ngeen, déglu ngeen léegi Ibnu Usaymin, fu mu leen arrangé wul ñi ne bul ko wax, nëbbal. Mbokk yi, maa ngi jéggalu, dañoo toll foo xamante ne nii il faut ngay wax di naan ndox ngir sa xol mën a dal. Ku ma yàgg di dégg, xëy na yàgg naa dégg may wax ne am na menn mbir mi nga xamante ne ba ma ko gisee ci benn téere benn jour, dama sànni téere bi ba mu xotteeku ñaar. Te ci yonent bi la waajooju doon wax. Waaye amul problème, Yàlla bu ñu Yàlla yeggale ci ñi war a wax loolu, incha allahu taala. Nañu dégluwaat Ibnu Usaymin, Ibnu Usaymin.
أيضا أن الرسول عليه الصلاة والسلام يسأل ربه أن يغفر له ما قدم وأخر وأسر وأعلن، ففيه رد على من قال إن الرسول لا يذنب، وهذا خلاف النص القرآني والنبوي. فقد قال الله تعالى: ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما ولكن نقول هذا التكليف ينصه قول الله تبارك وتعالى: واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Maa ngi jéggalu bu fekkee enregistrement bi leerul bu baax, xëy na kii bi la. Ibnu Usaymin li muy saxal di ko wax, dégg ngeen aaya yi muy xëcc li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara ak wastaghfir li zanbika ak yu mel noonu. Li muy bëgg a saxal mooy ne yonentu bi alayhi salaatu wasalaam mën naa def zanbu, waaw, mën naa am zanbu. Ñoom loolu la ñuy saxal ci seeni téere, loolu la ñuy tontu ci seeni fatwa. Boo delloo ci téere bi tudd al mustadrak ala majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya, volume 1 page 208, majmuul fatawa volume 10 page 294, minhaju sunna nabawiya volume 2 page 432, minhaju sunna volume 6 page 210, shifaul alili bu Ibnul Qayyim volume 1 page 223, madariju salikina bu Ibnul Qayyim volume 1 page 306, miftahu daar saada volume 1 page 286, ak fathu rabbani bu fatawa Shawkani volume 4 page 1989, ak ci yeneen téere. Li ñuy wax mooy nee nañ kenn ci salafu saalix dafa waxoon ne law lam takuni tawbatu ahabba al ashyaai ilayhi lamabtala bizambi akrama al xalqi alayhi. Jarul may firi nas bi parce que léegi comme mbir mi demee na na mu demee, nañ leen di liiral arabiyatu bi rek. Ñoom comme dañoo am ay fahmu, nañ ko fahmu, nañ ko bëgg ci. Waaye daal law lam takuni tawbatu ahabba al ashyaai ilayhi la mabtala bizambi akrama al xalqi alayhi, wal iyaazu billahi taala. Déglu nañ li Ibnu Usaymin wax. Léegi ñii ñëpp ñoom waxuñ lu ñaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu yëpp duwut xàq, duwut lu ñu war a ñaawlu, te tëddiwin nañ ko ci téere yi, di ko móol, di ko tasaare. Allahul mustaan, allahul mustaan. Fi may tëjee mooy yenn wax yi nekk ci suñu téere yi, joxoñ ci baaraam duut jam lislaam, parce que téere yooyu duuñ ne ñoom ñooy lislaam. Alquran mooy lislaam. Alquran kese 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 la Yàlla takalluf këne dina ko aar ba soppite du ci dugg, loxo ay noon duñu ci dugg. Leneen lu dut alquran, ay israiliyaat mën nañ cee dugg, ay waxu noon mën nañ cee dugg, ay waxu naafeq, ay nit naafeq mën nañoo bind lu leen neex ñu dugal ko ci seen téere yi. Leneen lu dut alquran, alquran kese la Yàlla wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Te wax ne boroom xam-xam sàngam indi na nangam ci téereem, aslan boroom xam-xam boobu moom duwut maasum. Kon loolu njuumte yooyu noonu taar la ci moom pour mu def ko, ndax loolu mooy matam. Kullu bnu aadama xattaa'un. Loolu tamit duwut jam boroom xam-xam boobu, allahuma illa bu dee moom boroom xam-xam bi moo ko wax ba pare wane ni daf kaa gëm. Waaye bu dee lum riwaaye la rek ci isnaat, mën na nekk ne ca isnaat ba la ñu amee problème. Yenn wax yu nekk ci suñu téere yi, nit ñi di ko jël di ci ñaawal deru lislaam. Moom waa ji doon wax mu ngi doon wane ne dama bëgg a jam téere lislaam yi pour daaneel lislaam, et mu amal ma ban njëriñ après? Man bu ma bëggoon na weddi lislaam, damay weddi lislaam saraxatan, dem jaamu dugg ci diine bu ma neex. Sama diggante ak Yàlla la. Inna Allaha yafsilu baynahum yawmal qiyaamati. Kenn du ma àtte fii ci kaw suuf, moom mooy xam ne muy def ak man. Kon bu ma nekkee naan jullit laa ba léegi, damaa xam ne lislaam mooy diine dëgg moo tax, waaye damaa xam ne lislaam googu am na yu ñu ci dugal yu ci bokkul. Ma koy joxoñ ne nañ génnee lii, nañ génnee lii. Alhamdulilah, kenn musuma dégg ma wax ne alxuraan am na dara lu ci nekk loo xamante ne dafa indi problème. Sama kàddu toujours moom mooy ne bépp aaya booy mënti jël ci alxuraan, mën nga koo déggin déggin boo xamante ne nii du mës a indil lislaam problème. Waaye am na ay mbir yoo xam ne ci ay xadis, asamaan ak suuf buñ doon dajee pour dégg ko déggin bu rafet dafa ñaaw ba pare.
Li leen jëfaruloo nag xam naa ko. Temps yi yëpp dama dem DTV xaw faa xawwi seeni sutura ci wax ji Albani wax ne bépp ilimaan buy jiite gëm ne yonentu dafa xam xaybu, ilimaan boobu julli ci ginnaawam daganul. Ma layal ko ba pare wane ñaaw ak wax jooju, ñi xam ne bu ma puusee danaa génnee lu gën a ñaaw ci seen sëriñ si. Ñu jugee fa semaine ba ca topp ma def fi benn silsila génnee ay saaga ak ay takfir yu ñuy takfir Abu Hanifata Nu'man ci seeni téere yi, ñi xam ne buñ continuer dina ñaaw. Ñu jugee fa ma génnee fi benn sos bu Ibnu Taymiya sosal Imaamul Buxaari ne moom moo ko riwaaye jëlee ko ci Abu Darda. Ma ne leen fii ba 2018 bi jeex, docteur ak jaahil ak ilimaan ak professeur ak boroom xam-xam, nit ak jinne ci ñoom nañ dajaloo ñoom ñëpp, ku ma ko ci génneel lu ma laaj ma jox ko. Ñi xam ne bu ñu continuer du baax, moo tax ñu dem di jële audio wu daaw yi di ko indi ren. Am na lu ma bëggoon a indi ci Saxiixul Buxaari, waaye jarul ma koy indi. Di leen ñaan daal, bu fekkee nii lañ bëggee xeex bi, nañ ci continuer. Dinaa leen di génneel li seeni sëriñ di wax yonent bi. Kanta li nekk ci xadis yi, ixtiraaman li janaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dootuma fireeti benn xadis ci wolof. Danaa liir arab bi rek, ku dégg arab xam li muy firi, jeex na. Léegi bu ko defee, comme bu demee nag ba liir arab bi itam nekk musiba, dinaa bàyyi liir bi itam di dugal photo yi rek. Bu demee ba dugal photo yi nekk musiba itam, dinaa bàyyi dugal photo yi di wax turu téere yi. Xam naa nag loolu moom du ma sa nekk musiba ci kaw suuf. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Walhamdu awalu daawaana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila xiin. Maa ngi jéggaluwaat beneen yoon képp koo xamante ne nii wax yi nga dégg choqué na la, di la xamal ne ay wax la yu ñu dagg te la taxoon ña wax ko indi wuñu ko, te depuis daaw la woon. Biñ demee ba xeex bi ëpp leen doole, ca lañ dem organiser makru boobu noonu. Waaye Yàlla xam na li nekk ci xol yi, xam na li nit ki gëm. Di leen ñaan daal ne ñu moytu rek te ñi bàyyi yenn yi, nañ bàyyi ginaar ci biir dunqam moo gën. Jërë ngeen jëf.